Ndax moom li ñuy wax rek moom, pas-pasu coraniste moom mënu ànd ak xel. Ndax ki la wax ne yonent bi day ñëw jàng aay rek yem ci, moom jàngul aay rek yem ci, moom mu ngi leeral moom. Yow boo mënee nangu ne yonent bi Yàlla yónni ci yow, jox ko diine ji pour mu jox ko jaamu Yàlla, amu ci sañ-sañ lu tari aaya yem ci. Nga gëm ni am na keneen koo xam ne Yàlla yónniwu ko, am na ci sañ-sañ lu yonent bi amut, mooy moom mën naa yebal li ñu ci ay vidéo am 15, 17 wala 18. Te boo demee ci vidéo yi, vidéo yi mën a durer une heure de temps, 2 heures de temps, ñetti aaya wala ñeent la fay jàng. Li sëpp explication am la. Feneen explication yooyu la yonent bi ñemewu ko, xalaatu ko, ndax bu ko defee daal wax Yàlla leerul, waaye moom ñeme na ko def moom. Léegi moom bu ñëwee war laa delloo ci ay alxuraan, da lay delloo ci ay vidéo moom. Liy jàngale waxoon naa ci moom, waxoon na ci moom, waxoon naa ci depuis 2019. Moom waxul Yàlla wax na ci de, moom waxoon na ci moom. Kon léegi nit ñi lay yebal ci ay waxam moom pour ñu jël ko, waaye nag li yonent bi wax moom kenn waru koo jël, ndax boo ko jëlee da nga ne waxu Yàlla matul. Waaye boo jëlee waxu Mbàkke Sakho moom tekkiwul loolu. Ku dem bay nit mën la raxas sa bopp ba mën cee installé lii, mooy li mbokk mi di wax, mooy yow feebar nga. Wallahi feebar na. Li Yàlla naan kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Xol dañuy dem ba yegg ci xomaak. Ndax ki Yàlla yónni garanti ko ni du waxee bànneexu bakkanam, lu mu wax maa ko wax. Ki Yàlla yónni wax ni waxam jooju, képp ku jël sa wax teg ko ci kaw waxam ma màbb say jëf. Ki Yàlla yónni ba pare wan ni moo gën ñëpp jikko. Ki Yàlla yónni ba pare moom ku tol ni Yàlla waat ci dundu jëmm jooju, wan ñi kii dund yëpp njëriñ la. Nit taxaw la kooku dundam bu weesoo jàng alxuraan amul lu ñu roy ci moom, moom ñu ne yem. Bal mu dem ba gëm loolu sax ni yow gënu la, gënu la. Fan yii dégg naa benn live boo xam ne ñoom dañoo dem, ñoom coraniste yi bay jëm ñu teg Isa ibn Maryam ci kaw yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñii wallahi foo natt ci bañ yonent Yàlla mat romb na ko. Dem bay natt jël Isa ibn Maryama di ko teg ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bon rek.
Lu ñu mën a fexee rek ñoom ba yonent bi gënul benn yonent dañ ko def. Koo xam ne yow nee nga mooy sa yonent, mais yow da ngay campagne di jéem a détourner ay aaya di ko firee noo xam ni pour jéem a wan nañu leen kii gënul kenn, yonent yees ñoo ko gën. Nga xam ne kon pas-pas bi Mbàkke Sakho def ci gaa yi, fan lay mujjee ak ñoom? Da ngay dem ba day dem mujjee ba indi la een ci yonent bi Yàlla yónni ci yow. Yonent bi nga xam ne Yàlla nee na képp ku jël say waajur ak say doom ak say soxna ak say frère, say mbokk, say alal, say bien lépp, dëkkuwaay yeeg yëpp, say commerce, boo demee ba jël gën koo bëgg Yàlla ak yonentam, man Yàlla xaaral samay mbir mi ngi ñëw, tëkk bu rëy. Ku toll noonu ba Yàlla wan ni boo ko gën, boo gënul bëgg kooku say mbir yëpp tëkku mu ngi lay xaar. Nit ñëw la gëm lool kooku, la wàcceel daraja kooku pour ba yow ngay jàpp ne kooku gën la yow, bay jël ay yeneen yonent di fexe di lay ni ñoom ñoo gën kooku. Boo koy tudd turam ngay tudd direct, doo ci teg benn orma, te booy tudd sa kilifa teg ci orma. Chaque jour yaa ngi xool luy jéem a wàccee kooku. Doo jël aaya alxuraan Yàlla taggee dal man ba nga koy jàng di ko firi pour yëkkati ko, doo ko, déedéet, doo ko def. Jàpp nga ni kooku bu weesoo tari alxuraanu karim la muy def ci këram moom doo ko royee ci moom, ndax gënu la ci, gënu la ci. Ku la nit ku la gëm la pas bi nga xam ne kii weddiloo na la Yàlla bu yàgg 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 yàgg. Moo tax waajee kàccoor gënu koo yées, mooy dafay former ay doomu aadama yoo xam ne leen fekk ñu fees dell ak bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fees dell ci bëgg, mu tàggat leen, dugal seen xol, xomaagal xol bi, puseeral xol bi, dugal ci musiba ba kooku ñoom turu yonental masa bu ñu ko dégg. Ba pare nag yow nga toll foofu pare bëgg a gëm ni yaa nekk ci lislaam bu dëggu, te Yàlla di wàcce ay aaye guddeeg bëccëg di artu nit ñi ni leen yonent bii watu azziruhu watu waqiruhu, na ngeen ko dëgëral pare na ngeen ko wekk, mooy jox ko cër ak orma ak mbëggeel goo xam ne gu jégg dayu la, gu fuuf la ngeen war a bëgg sëf Yàlla. Suñu borom dañu xamal ni yonent bii moo ñu gën a yee suñu bopp ñun. Sa jëmm loo ko bëgg-bëgg, loo ko fonk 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 fonk, tegal yonent bi faraw foofa. Ndax Yàlla ka daf la wax qualité yonent boobu le fan la toll ci yéen, li ko tax mu yónni ko, mu ne mooy yërmande monde entier, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yàlla wax ñu lu tax mu yónni yonent boobu le. Yàlla mu ne xéewal gi ma defal ñi gëm Yàlla la wax nag, ñi gëm Yàlla.
Xéwal gën a rëy mooy yónni ci ñoom yonent Yàlla Muhammad. Laqad manna Allahu ala almuminina iz baasa fihim rasula. Waaw, Yàlla mu ne yoon joxuma nit ñi xéewal gën a rëy jëmm jooju le kooku. Waaw, kooku yow fan la war a yegg ci yow? Boo demee ba yow nga ne julli nga, gëm nga Yàlla, ngay toog ci ay panel di jël ay yonent naan yo jéem a gënal la yonent boobu ci kaw yonent Muhammad, tekki naan gënul kenn, gënul for kenn, xeetam gënul benn xeet. Buñ la waxee yàgg moom ko gën sax, nangu woon ni moo la gën yow. Kon bis boo demee ba nangu woon ni moo la gën, kon yow Yàlla bu ne annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim, moo gën a yey seen bopp, yow doo ko nangu. Mooy yow nangu woo ko yow, ndax Yàlla nee na yonent bi moo gën a yey ci ñi gëm Yàlla seen bopp. Waa ki la gën a yey si bopp kay moo la gën ci bopp. Bu la gënu kon ki xam ne yow moo la yow boobu bu soxlaa sa bopp, yow nga ñàkk, yow nga ñàkk, yow nga ne koo gënu la. Kon weddi nga aaya Alxuraan boobule. Kam moo leen liggéeyal loolu? Mooy Mbàkke Saaxo moo liggéey seen xol loolu, fexe campagne pour ngeen bañ yonent Yàlla Muhammad sallama, bëgg ko moom, ba nga xam ni yéeg ci panel di défendre photo Mbàkke Saaxo moo leen gënal nit ko toog di xotti orma yonent Yàlla Muhammad, ngeen defar défendre yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jarul leen ko sax yéen. Moo tax waa ji sànq xaw ma farag Yàlla, xam nu tudd noonu, li mu wax lu wér la. Wallaahi ku ci nekk sa borom da nga ko rëccu, da nga xam ni Yàlla kenn la yónni ci yow, muy yonent Yàlla Muhammad sallam. Ëllëg doomu aadama na ne ak a neexoon fekkoon toppoon nañ Yàlla, toppoon nañ yonent bi. Li ñu waxoon toppoon Yàlla, topp Mbàkke Saaxo de, toppoon nañ Yàlla, toppoon yonent bi. Nekk doomu aadama day rëccu ëllëg sax lu tax toppul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni ko ëllëg yowmal xiyaam, wala sawfa yutika rabbuka fa tarda, dinaa la jox ba nga kontaan ëllëg. Nga xam ne kooku Yàlla mi ngi koy waajal ëllëg. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Xel set na ne ëllëg naa teg place boo xam ne xel yëpp lay gërëm. Waaw, kooku noo war def yow? Doo ko soxol bii ngir ëllëg nga mën a am yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Inna a'taynaaka al kawsar. Yàlla ma dinaa la jox kawsar, dégg boobu ñuy wax kawsar, nga xam ne tey ña la gëm topp la, ja topp sa njàngale, ñoo cay naan ëllëg. Nga xam ne dégg boobu ku ca naan ba ilaa mi xem dootoo mar. Nga xam ne képp koo gëm Yàlla, képp koo xam ne bëgg nga yontal mat, Yàlla la ci Yàlla naan loo. Ku tol noonu nga xam ne bépp tagg Yàlla tagg na ko ci Alxuraanu Kariim, wan ñu kii attention. Ndegam yonent yi jiitu woon sax, balaa Yàlla yónni benn yonent, daan la su ma yónnee yonent bii muy yonent Yàlla Muhammad, mu fekk la ci kaw suuf, ndax danga ko gëm, topp ko, dëgëral ko, nga dëggal loolu? Yàlla ne ah, seedeel man seede naa Yàlla yónni la. Wa is axaza Allahu misaqa nabiyina lamma aataytukum min kitabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna. Ndax da ngeen ko gëm, di ngeen ko dëgëral? Gaa yi naxa kay sa a aqrartum wa aqastum ala zalikum isri? Xaalu aqrarna. Yàlla ni fashhadu wa ana maakum min asahidin. Saxal ngeen ko? Ah, maa ngi koy saxal ànd ak yéen. Waaw, kon seede leen, maa ngi ànd ak seede. Moo tax yonent bu ñëw, balaa ngaa jàll da nga ne ah, attention, di nga wax sa xeet ni leen am na yonent buy ñëw, wax qualité am. Ndax lan? Da nga koo defaloon ak ci ñoom borom bi. Isa mel wax na ko wa mubassiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ndax lan? Wa iz axaza Allahu misaqa nabiyin. Isa wax na ko allazina yattabi'una arrasula annabiy al ummi allazi yajidunahu maktuba indahum fi tawrati wal injil. Yàlla ma yaarifunahu kama yaarifuuna abnaahum. Ñoom ahlu kitaab yi xamoon nañ ko seen téere yi comme ni xamee seen doom yi, ndax yonte yi jàngal nañ ko. Ndax lan? Dañ koo jàppoon ak borom bi. Wa iz axaza Allahu misaqa nabiyin. Waa ku dem ba toll foofu ba nga xam ne Yàlla yonent bu muy yónni day taxaw la su ma yónnee yonent boobu ñuy wax Ahmad, ndax dañ ko gëm mu fekk la si kaw suuf, dañ ko gëm dëggal ko? Dañu ko axakay. Allahu akbar. Moo tax keroog ba mu gisee Omar yoroon fooy mel ni tawaraat di ko xool, mu ne ko giñ naa ni bu Muusa fekkoon ci kaw suuf, sama yónni fekk si Muusa ci kaw suuf, du def lu topp man, du def lu topp man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku toll noonu, ku Yàlla jox garaat boobule, nga xam ne bépp mission bu Yàlla yónni woon yonent yi jiitu woon, nga xam ne yonent yi Yàlla seen mission Yàlla daf ko limité woon ci seeni communauté.
Yaa xawmi, yaa xawmi ngay wax. Ibrahima ardu kaldaniyin, Lut ardu Sadum, Yaquba ardu Kanaan, Yusuf ca Misra, Salih ca Yaman, Huud ca Hadral Mawt, Suaybu ca Madiyana, Nuuxu ca Irak. Waaye nag yonent yooyu yëpp, Yàlla dajale seen mission muy benn mission, mu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi." Dama la yónni ci nit ñëpp, kenn desul. Naka ngay jëlee yow koo xam ne mission am yemul ci communauté moom kese, communauté ba, te dëkk ba mu dëkk sax am na xeet yi fa nekk bokkuñ ci mission ba, bokkul ci mission ba. Tey ba ñoom seen téere yi sax saxal nañu seen mission yonent ya ci ñoom, si ñoom la yaroo yemoon. Boo demee ca Injil, da ngay dégg ñu ne Isa dafa ni: "Inni lam ursal illa ila xiraafi bayti Israili dalla." Boo demee ci Injilu Mata, mu ne Yàlla yónniwuma lu ci waa banu Israil yi nga xam ne ay xaru yu réer am ku leen sàmm. Nga xam ne kon seen mission fele yemoon moom. Yow nga jël koo xam ne mission am dëkk ba mu nekk am na yenn xeet yi fa dëkk bokku sax ci mission bi, waxuma la ak monde entier. Nga yemale, nga ni nga koy teg ci kaw koo xam ne mission am monde entier la ba ilaa yawmil qiyaama, ba ilaa yawmil qiyaama. Xam nga ne waxoo dëgg. Xam nga ne bañ ak haine ak xol bu bon, loolu moo tax nit la gëm loolu nga koy gëm. Waaye xam nga ne mënul nekk. Kenn du tëkkale maire bi nekk ci goxam, nga xam ne goxam lay, quartier lay yilif, maire gox bi la, nga koy tëkkee président de la République nga xam ne moom réew mi yëpp lay yilif. Nga ne ñooyam dayoo. Maire bi fu muy génn, président bay jàll, dañuy taxawal maire ba président bi jàll pare. Ndax bokkuñu sax ay, bokkuñu ñeen, bokkuñu diis. Kon bu ñuy wax yonent yi ci misaal, ñëpp a baax, waaye dañ naan ay maire lañu, waaye dañ naan yonent Yàlla moom mooy président ba. Moo tax Yàlla denc ko ba yonent mujjug jamono mu yónni ko, mu coiffé mission yëpp, mu benn mission pare, mission bi nekk nag ba ilaa yawmil xiyaama. Kon lii dafa leer. Képp ku leen gëmloo ni yonent bi gënu la, jàppal ne kooku mi ngi lay yóbbu ci kéeféer gu leer naññ. Bis boo ko gëmee nag, subhanallah, bis boo ko gëmee nag mooy dugg ci musiba. Képp ku la gëmloo ne yonent Yàlla mat gënu la, kooku mu ngi lay dugal ci kéeféer goo xam ne gu jéggi dayo la. Rawat na nag moom boo ko gëmee mu musiba amati. Kon bàyyi leen xel bu baax a baax, kii taxaw naan leen ku bëgg yonent bi da ngaa bokkaale Yàlla, jël aaya boo xam ni aaya ba la muy jàngale ak la aaya ba wax, moom la muy wax ak la aaya ba wax dafa mel ni guddeeg bëccëg. Waaw. Wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Moo tax Yàlla ni wallazina amanu asaddu hubban lillah. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wut ay ndend di leen bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla. Comme kon doomu aadama bi, jullit bi, bëggam Yàlla moo war a supérieur lépp. Waaye nag Yàlla boo xoolee bul bëgg leen de, waaye bul bëgg leen comme ni ngay bëggee Yàlla. Boo ko defee rek, kon bu la kooku bu la digalee la la Yàlla tere, mën nga ko def yow ba waa. Waaye bu fekkee tolloowul ak loolu, boo déggee Yàlla tere, ah, bëgg Yàlla mooy féete kaw, kon ndigal Yàlla ngay jëfe. Mu ne Yàlla kon la mu tere mooy nga bëgg nit ak koo mën doon comme ni ngay bëggee Yàlla. Waaw. Wa min annaasi, am na ci nit ñi, man yattaxizu min dunillahi andaadan, ñoo xam ne dañuy wut ñeneen ñu Yàlla defal ay ndend, yuhibbunahum, ñu leen di bëgg, ka hubbillah, comme nu ñuy bëggee Yàlla. Kiif kiif. Yàlla ne déedéet, loolu la Yàlla tere, ba Yàlla waxul bu bëgg kenn. Nit day bëgg xaritam, nit day bëgg ay dëkkandoom, nit day bëgg ay am di jàmmam, nit day bëgg ay mbokk jullitam, ay frère am, day bëgg ay soxnaam, day bëgg ay njabootam, day bëgg ay waajuram. Waaye nag dañu ne bu mu sippar, day bëgg sax alalam, day bëgg sax alalam. Akay, waaye nag dañu la bëgg boobu la bu mu supérieur bëgg bi nga war a bëgg Yàlla ko yonentam. Waaye nag mu jël aaya bee firee ko noo xam ne tekkiwul loolu ngir bëgg a sànk ñi nga xam ne ñoo koy déglu te jànguñu, wan leen yonent bi kan waru koo bëgg. Léegi su ko defee nag nga jàpp ne waruma koo bëgg. Léegi nag cofeel ga amoon nga effacé ko, léegi mu dugal la ci noonu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, delloo seen xel te ngeen xam ni Mbàkke Saaxo ci kéeféer gu leer naññ la leen jëme, fi leen dugal. Kéeféer googu weesuwul yonent bi Yàlla yónni ci yéen, muy yërmande monde entier, muy xéewal ci yéen.
Yonent boobu nga xam ni yow gannaaw Yàlla si moom la Yàlla jaaree loo xam ni ca nga yaakaaree jaamu Yàlla loolu texe àdduna àllaaxira, kooku boo ko bëggul looy bëgg? Xanaa àdduna bii rek bu la doomu aadama defaloon teraanga rek, teraanga rek nga sopp ko yow, nga bëgg ko, nga bëgg ko. Doomu aadama boo defoon teraanga lu baax, image del tey jii rek nga doon dox ci oto ci tëli, gisoo oto engagé la bëgg laa kii, doomu aadama la ciix jàpp xëcc ba oto bi romb. Gis naa ci borom bi subhaanahu wa taala instant bi di nga yëg ci doomu aadama bi yëg loo xam ni lu foor lay doon, mooy benn cofeel gu jóge ci yow jëm ci moom. Ngir lan? Jàpp nga ni tey ci moom la Yàlla jaare mu sauvé sa bakkan bi. Te pourtant loolu ak àdduna fii la. Waaye ki nga xam ne nag moom ruugi la Yàlla jaarale ci moom mu sauvé ruugi, nga xam ne ëllëg day taxee yomal xiyam na, kooku ne waroo ko bëgg. Ki la ko wax dajjal bu rëy la, ponkaloom dajjal la. Kon bàyyi leen xel loolu baax a baax a baax a baax. Kon kooku Yàlla nee na annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim, kooku moo gën a yey ci bëgg, moo gën a yey sa bopp yow. Ku gën a yey sa bopp boo ko bëggul kon la def, kon bëggoo sa bopp yow. Foo mu sa gis ko ne bëgg ma sama bopp, boo nee bëgg naa sama bopp, ok, waaye Yàlla ne yonent bi moo gën a yey sa bopp yow, ba pare kon kooku waroo ko bëgg. Waxe dafay mooy lan? Kon kii fa mu jëm ak yéen mooy coupé la yontal mat. Moo tax ba mu ko defee da leen woo ci boppam. Moo tax moom moo leen jaral lu ne ci àdduna, moo leen jaral yéeg ci panel nan Mbàkke Saaxo sël, diw sël, Mbàkke Saaxo lay àndal nangam, waaye doo dégg ko ne yonent Yàlla Muhammad sël, déedéet, ndax intéressé wu leen. Ndax waa ji moo coupé buum bi doxoon ak yéen ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy sunnaam ji. Moom Mbàkke Saaxo mu teg leen ci sunna tappaleen bii muy def moom mooy moo tax léegi bëgg gi ngeen waroon bëgg yonent mat léegi da ngeen fartu leen bëggee ko Mbàkke Saaxo. Subhanallah, Cheikh Moustapha.
Macha Allah, Saba, Yàlla Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax. Leeral li nga fi indi amati na solo, amati na solo trop sax. Effectivement Mbacke Sakho de loolu la réussir, te malheureusement nag xam nga man pas-pas bi wallahi lazim bi muy soog a tàmbali dama noon jarul nit ñi di ci sonal seen bopp, ndax lii moom ay nag rek ñoo koy topp. Lii moom kat du dem kër kat ku bëgg a taxaw wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tekkiwul dara ci lislaam ji, dama naan lii moom vraiment kenn du ko topp daal. Xoolal ñoo dof yaa ngi ci suuf, bëri nañ ci suuf nag di bind ay Mbacke Sakho sël ak yu kenn xamul. Léegi yéen ñi gëm ni Mbacke Sakho li mu nekk moom mooy dëgg, mais ñoo ngi leen invité ngeen ñëw. Boo leen ñëwee fekkee ay lënt la seen biir bopp ñu dindil leen ko, fekkee da ngeen a gëm ne nag li mu nekk mooy dëgg, mais ngeen yëg wan ñun ñooy moom moo nekk ci dëgg. Bu ko defee ba boobaa waaye yow mii di bind, yow Iliman, yow chaque live da nga ñëw leen da ngay bind Mbacke Sakho seul, jërëjëf Mbacke Sakho, mais xanaa de temps en temps nga bind sax jërëjëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah Mara nga ñu jël la, aca bismillah foofa yow, comme ça au moins ngeen kii ngeen layal li ngeen nekk, parce que bu fekkee ni yéen a nekk ci dëgg da ngeen a war a yéeg wax ñu ñoo nekk, yéen a nekk ci dëgg kat. Mais fekkee nekkoon ci dëgg moom ngeen xam ne wax dëgg Yàlla ngeen war ngeen dellu ginnaaw ci li ngeen nekk. Defal demande Mara, xaw ma loo ko foo faree nag fii live bi kenn du fi saaga waate.
Maa ngi ci suuf tapote am bu ko defee ma bàyyi place yeneen gars yi mën a yéeg.
Waa kay jërëjëf Cheikh bi, Yàlla na Yàlla sàmm yow bu leen taate live bi.
Am na solo daal, macha Allah. Mais ma daanale ci benn point rek. Ndekete téléphone, dama yaakaaroon téléphone dafa am téléphone rek la ñuy formaté, ndekete am na booy xam ne seen bopp yi dañ leen di formaté. Yàlla musal.
Wallaay dëgg la, macha Allah, wallaay wax dëgg dañ leen formaté de. Waaw mbokk yi, live bi chaque lundi ak chaque jeudi 21h30 bu jotee heure Sénégal rek.
Ma wàccee ma ne ci suuf incha Allah ma tapoté.